Sëñ bi, man dama am lu ma jaaxal, am lu ma metti. Sama taaw bu góor moom daal moo doon jàng ba yàgg mu ànd ak ay morom yóbbu ko ci benn sëriñ. Léegi sëriñ bi ñu ko yóbbu, léegi bi ma xamee ne moom mi ngi commencé fréquenter sëriñ bi, ci lañ ko tere. Xale bi continuer te dëgër bopp ne du bàyyi sëriñ bi. Ma dem ci sëñ bi ñaan ko njëkk nekk dama bëgg nga bàyyi sama doom. Sëñ bi ne ma xale bi moo ma fekk si, man fekk si wu ma ko. Ma ne ko dëgg la, moo la fekk si, mais xale bi bu fekkonte ne suñu coobare bopp la rek, kon du la fekk si. Ba tax lii mu dal, li ko dal mu dal ko. Sëñ bi ne en tout cas daal xale bi dafa xeet ci man. Ma ñaan ba sonn, sëñ bi bàyyi ba ter ter bañ rek. Ma jooy fa lu ne def naa ko fa, sëñ bi dëgër bopp rek, sës fi fa sës fi mu sës. Ma daal di ñibbi continuer. Xale bi ñu dàq ko jàng, ma génne ko ci école bi, dugal ko privé, mais terewul dara. Bu waree jàng day daw jàng dem ci sëriñ ba, dem di màjjaal. Xale bi tilim na, salte na, kenn xamul lan lay ñurool. Bu ñu nekkee sax dama naan xanaa juruma ko, ndax su ma ko naan xale su ma ko yedd naan ko dama la jur ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad, kon lu ma la wax danga ko war a def, bàyyi sëriñ bi. Munuma gisuma lu may tee, lu may tax ma bàyyi sëriñ bi. Duma ko bàyyi tey, duma ko bàyyi ëllëg, ndax moom moom ma yóbbu si Yàlla. Ma ne ko yow bi nga juddoo dañ laa yar fiñ la war a yare, dugal la ci privé, mosoo dugg public, dugal la alxuraan ba tey nga mën a liir alxuraan, kon gisuma keneen ku war a mën a ñëw def si yow leneen. Ma ne ko nag sëñ bi di nga ko bàyyi si néewal, di nga ko bàyyi si naa. Mun ma yaay da ngeen dëgër bopp, waaye sëñ bi gisuma luy tax ma bàyyi ko. Te xale bi luñ ko wax mu dem wax ko sëñ bi. Bu njëkkee danaan takk ay téereem, di naan ay garabam, su ma ko nee gaay sangu mu sangu saafaraam ak lépp. Mais léegi sëñ bi dindi na ko si moom, kenn mënul tax mu sangu saafara mbaa mu takk téere mbaa dara. Bi ma sonnee ba sonn, ñu demaat ci sëriñ bi, maa sama borom kër, wax ak moom ne ko mu bàyyi xale bi si njekk ak teraanga. Mu ne xale bi dafa xéer ci moom, xale bi moo xéer ci moom. Ma ne ko xale bi nu muy xéeree si yow? Yow xamul la guddi, xamul la bëccëg. Ñun ñi ay waajuram xéerul si ñun, yow muy xéer ci yow. Mooy loolu Yàlla moo ko dogal, Yàlla la gis ci man. Ma ne ko yow ana Yàlla? Yow gisoo Yàlla? Yow boo mënoon, bu fekkonte ne Yàlla mi ngi sa côté, kon yaakaar naa ne corona bi lëmbee dëkk bi war nga ci mën dara. Wax ak moom lu ne ma wax ko ak moom, mais sëñ bi daal dëgër bopp, jàpp sama doom bi, ñu di ko mindaan loo. Xale bi day bale, day raxas, lu ne lay def. Bu ñëwee di sëqat tooy, damay jënd bisaab, lu ne lay def di ko jox muy naan. Te xale bu amoon avenir la.
Ñaata at la am?
Xale bi am na 21 ans.
21 ans la, mooy sa taaw.
Mooy sama taaw.
Actuellement nii xale bi anam?
Actuellement mi ngi ci kër ga.
Mi ngi ci kër ga. Mais day rëcc parfois di dem di seeti waa ji.
Saa yu ko waa ji soxlaa, lépp lu mu jàppoon da koy bàyyi dem.
Waa ji da koy oo téléphone wala?
Da koy woo téléphone, da koy woo tout le temps. Jabar ji bu bëggee courrier ku mu yónni, sama doom lay woo, da koy yónni mu di ko doxal ay coursam. Su bëggee root, sama doom ji moo koy rootal ay bërigo di ko dugal ci këram, te ci étage la dëkk, moo koy defal lépp.
Xale bi instant bi nii maanaam moom waa ji da ko jàppee comme jaam daal, d'après li nga waxee.
Da koy jàppee comme jaam, ndax dafay toog fa mu toog di màjjalloo xale bi, xale bi di màjjal di ko jox. Te xale bu soxlaa caleçon wala 100 francs sax day ñëw ne yaay may ma. Ndékki sax ñoo ko yoreel, mag mu jëmmale, mais ñoo ko yoreel ndékki, ñoo ko yoreel lépp. Yére yu baax laa koy jëndal, mais talatul sax sol yére yu baax.
Bu majaalee bu ñëwee sëñ bi la koy jox quoi.
Sëñ bi la koy jox, ñun duñ ci gis un franc, duñ ko ci gis.
Léegi yow bi nga demee ba ci sëriñ bi nga wax ko carrément, moom dafa ne du bàyyi xale bi.
Dane xale bi jàpp ko, moom moo ko jàpp, xale bi moo xéer ci moom, kon nag du ko mënu koo bàyyi.
Léegi yow xale bi da nga koy pini.
Xale bi mënuma koo pini ndax magum jëmm la. Mënuma ko wax toogal fi mu toog, mënuma ko wax defal lii mu def. Moom daal sëriñ bi la dégg, lu ko sëriñ bi wax lool lay def, lu ko sëriñ bi wax lool la wax.
Sëriñ bi dafa détourné xel bi quoi léegi.
Dafa détourné xel bi carrément. Man xàmmeetuma sama doom, xàmmeetuma sama doom. Dama sonn depuis 5 at maa ngi daw sama doom. Sama doom dama koy gis bëgg ko taf sama dënn, bëgg ko taf sama dënn, waaye mënuma kaa taf sama dënn ndax dafa mel ne noonam laa. Su ma wax ak moom duma sa xool. Papam bu wax ak moom muy xuloog moom, dañ naan xeex ndax julli. Papam li ko gën a metti mooy xale bi du julli, te kër ga danaan yeewu fajar di julli ji. Moom xale bi moo naan tijji bunt bi dem di julli ji jumaa chaque fajar. Ndax man samay doom dama leen yar si julli, damay ëmb sax di nekk ci mat di julli.
Sama doom yëpp dañuy julli, mais moom bi mu duggee ci lii ba léegi du julli, du woor, kanam gi sax dafa lëndam, leer sax, leer julli sax newul ci kanam gi. Bi ma ko nee, ma waxee sëriñ bi nekk sama doom léegi du julli, mun ma ñun dañuy julli, te waxul dëgg. Duñu julli, duñu julli li jullit di war def carrément, ñoom duñ ko def. Bi ma ko nee yow lan nga toppee kii, munuma leer bi nekk ci yonent bi moo nekk ci sëriñ bi, sama sa sëriñ.
Yow dem nga police?
Dem naa police, ñu ne ma dafa majeur. Moo tax ñu bëggoon dem ci procureur jéem wax, may dama ne sama borom kër buñ fa demee tamit gëwma ñu am fa gain de cause, ndax comme ne dañ ne dafa majeur te daf ko kidnappé mystiquement ba naan xelam naan yuuram ba lu mu xalaat sax wala lu mu bëgg sax moom la ko xale biy def, gëwma ne justice dinañu may foofu yoon. Te côté boobu sëñ bi maa ngi wax justice li côté boobu mu doxalee ne xale bu xasee majeur ay parents mënuñu ci dara. Côté boobu su ma sañoon ku mel ne gouvernement Macky Sall ñu wax ci dara, ndax lii dafa metti. Xale boo xamante ne même buy faju ji sax yow yaa ko utal imputation ci sa kii mu dem faju ji, kon normalement mi ngi ci suñu, mi ngi ci suñu, mi ngi ci ñun, waaw, mi ngi ci suñu responsabilité. Kon waroon nañ mën a am loo xamante ni si bu ñu daanee sëñ bi ñu mën ko daan, loolu waroon na mën a nekk, mais mënul nekk ndax loi bi nuñ ko tëralee pour man du yoon.
Yow sëñ bi, est-ce que dem nga ba gis ay mbokkam nga wax leen ne carrément pour mu bàyyi sa doom bi?
Dem naa ba ci yaayam, dem naa ba ci papaam, papaam ne dina ko wax mu bàyyi suñu doom, mais déggalul papaam. Yaayam nag moom la àndal, yaayam moom la àndal, ndax neen dañoo bëgg sama doom ci seen xol. Waaye léegi man mi jur sama doom, ñoom ñu gën ma ko bëgg, ñu teg ko fan. Sama doom man xam naa ne yàlla mi tim xam naa ne ku am avenir la, xam naa ne ku am avenir la. Gis nga bu taxawoon fii danga koy bëgg yow ci sa xol, ndax fu mu dem ñu bëgg ko, loolu yàlla moo ko def ci moom. Léegi nag man benn boobu ma am, moom yaayam am nañ, mënuma sax compter li mu am ci doom bu góor. La moo tax ñoom mënuñu jël seeni doom? Sëñ bi bu amee yeneen taalibe mu jàpp ci yeneen taalibe, mais benn bi ma yàlla jox, yàlla dénk ma ko, mu bàyyi ma ak moom te continuer ay liggéeyam, te réew ma ko liggéeyam. Waaye dama bëgg mu bàyyi sama doom, mu bàyyi ko tout tranquillement te def ko na mu meloon. Xale bu set la woon, xale bu bëgg àdduna, bëgg yaayam, bëgg ay rakkam.
Xale bi day sol ay yére yoo xamante ne ay yére yu tilim lay doon.
Ay yére yu salte lay sol, ay yére yu salte. Soo ko waxee mu naan lii lañ war a sol, àdduna boo ci nekkee lii nga war a def, lii nga war a sol, ndax booy dem doo ko yóbbaale. Waaye booy dem doo ko yóbbaale, waaye ku ne si àdduna bi da ngay def yëfi àdduna, ndax ci àdduna lañ nekk. Terewul nga dund sa dund yàlla, waaye nga def yëfi àdduna, waaye deful daray àdduna. Boo ko gisee danga naan kii dañ koo pini ba génne ko.
D'accord, léegi nag yow li nga bëgg lan la ba tax nga ñëw fii nii?
Li ma bëgg mooy, te pourtant loolu lay dund di ko naxee nit ñi ba di deli iri. Sama doom bu ko jox woon mu lekk mbaa mu jox ko mu naan, wallaay asim du ko toppee nii, barke Rasulullaay du ko toppee nii mu ko toppee. Ndax doom nii mu ko toppee ndayam ak baayam la ko war a toppee, mais toppewuñu noonu. Comme existé wuñu, comme existé wuñu. Li may dund dafa metti.
Xale bi bu ñu comme mi ngi sa kër nii, boo ko yónnee dina dem?
Su ma ko yónnee dina dem, su ma ko yónnee dina dem, mais lu jëm ci wàllu sëriñ bi moom kenn du ci wax. Boo xasoon sëriñ bi day dem ci carrément ne que sama yaay nee na la nangam ak nangam, wala mun ko sama papa nee na la nangam ak nangam. Bu ko defee sëñ bi xam li muy def. Bu ñibbisee xale bi daf ñuy mere, fasal ñu kanam ba danga naan kii am na lu ko sëriñ bi wax. Même buñ fa demee ñaan intervention, bu ñibbisee daf ñuy fesal, daf ñuy fasal kanam.
D'accord, sa kàddu gu mujj lan la?
Sama kàddu bu mujj mooy ku mel ne Macky Sall, Marème Faye Sall, da ngeen a jur doom comme ni ma juree doom. Am na ñu fi nekk tam jur doom comme ni ma juree doom. Góor jigéen yi ñuy wax ne dañ ko fi bëgg a dindi, lii lañ fi war a dindi, ndax lii dara gënu koo metti. Barsa ak barsàq yi ñuy wax di ñàkk seen doom, lii moo gën a metti. Ndax lii mi ngi mel ni nga gis sa doom muy lab te mënoo ci dara. Mi ngi mel ni nga gis sa doom ñu di ko tëral di ko rendi te mënoo ci dara. Ndax lii bu bàyyiwul xale bi suivi la, day dem di liggéey, kuy màjjal di la jox, dina dem bay liggéey di fayeeku di la jox. Say waajur ñi nga xamante ni dañoo sonnoon ci ñoom, duñu gis sa coo, duñu gis sa njariñ.
Ndax sëñ bi loolu lay toppee xale bi, xam na li nekk ci xale bi. Sëgëm man mi ko jur maa xam ne ne ci xale bi masta moom li ne ci xale bi moo tax mu topp xale bi. Maa ngi ñaan.
Am ñeneen ñu nekk foofu.
Am na ay moroomam yu fa nekk, am na ay jigéen yu fa nekk. Xaw ma nag ba am man li ma dal, li ma daj, ñoom daj nañ ko wala déet, mais xam naa ci kenn koo xamante ni sonn na pour doomam écarté wu foofu, te doomam moo yóbbu sama doom foofu, mais moom mënu ci dara comme man ni ma ci ñàkkee mën dara.
Dakar lañ nekk.
Dakar gii lañ nekk, Dakar gii lañ nekk. Sëñ bi daf ne ma carrément lii sëriñ mënu ci dara, di ma wax di reetaan, di ma kokkali, di ma kokkali. Te wax na dëgg, ndax boobu ba léegi maa ngi ci, damaa sonn, jaay naa samay or, jaay naa lépp.
Boobaak léegi ñaata at la fa?
Boobaak léegi mat na 5 at ci ren. Sama doom ji instant bi waroon na passé dem cité mbaa tey muy liggéey, ndax papam léegi mu dem retraite. Te bu demee instant bi ku ñuy dimbale, kan moo ñuy jàppale? Te mooy suñu taa, war ñoo jàppale. Amatuma ci moom benn espoir. Des fois damay julli sax di ñaan Yàlla naan xolu mbëggeel bi ma ko yor, bi ma bëgg ci moom, yàlla na ko Yàlla effacé ndax ma am jàmm, ndax damay dund stress. Su ma tëddee du ma nalaw, du ma nekk tranquille. Ma liggéey, yor liggéey jàmbur, su ma xëyee sax du ma xam lu may def ndax di ko xalaat. Sama doom dama ko bëgg sama xol, ndax moom lañ njëkk a gis, moom lañ njëkk a gis, ñu sonnoon ci moom lool. Li ñu daj ci moom daj ñu ko sax ci ay rakkam. Mais tey xoolal lii li ñu Yàlla def. Xam na xaw ma nattu Yàlla la, xaw ma nattu nit la, ndax ki ko def bu xas bu sañoon, bu ko neexoon tey tey mu dindi ko, ndax moo ko def ci xale bi. Dama sonn, dama ñaan Yàlla ku ci mën dara te Yàlla rek tax, ku ma mën a tàqaleel sëriñ bi mu bàyyi sama doom, te nag mu def ko na mu meloon, ndax waxuma rek mu bàyyi ko nag jëlax mag ci nii mu mel nii, déedéet, naka bàyyi na mu meloon, mu ànd ak sagoom. Loolu laa bëgg, ku ma dimbale te Yàlla tax rek, Yàlla moo lay fay.
D'accord, merci.
Ndaw si nee na doomam moo réer démb, moom lañ fiy annoncé woon te.